يوم تحقق جوهر الإنسان.
فإليك يا محمد
والحق أنك قد أتاك مبشرا.
Ku sopp Serigne Cheikh Tidiane Sy Maktoum yëkkati say loxo ñu màggal borom Gaynde Njaay.
خير الورى بالقتل والكتمان، وهما الأساس لما ترى من نعمة عمت بساط الأرض بالفيضان. ويفمتد يدا منك إلي تفضلا، واركض بذا ودا بلا فصبان. ما بال مثلك بالإباء وقد غدا يزخو بأدنى جدك ثقلان. ويسرن أبي كرك بقني فالدهر دهرك لا تقارب سلطة، والفضل فضلك كيفة الميدان. فتقلبا فيما تشاء وتصرفا من عالم الأرواح والأبدان. ويبل وزعا هذه الأجور تكرما بين الرجال وأمتي تجاني. رضا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان، متبسما فرحا بصف ملائكة بسطوا إليك أكفهم بتفاني. يتلقنون صلاتك العظمى التي مبادئها للجنس من قربان. والحور من بين النوافذ في العمى متفرجات فيك كالولدان. وعليك برد قد كذاك محمد في الموقفين بي وفي الإعلان، وبوجهك الصافي بوصف باير أم الكتاب بقتك النوراني. يا سيدي يا سيدي يا سيدي، من لي بمثلك متعة الأجفان. يا سيدي يا سيدي يا سيدي، من لي بمثلك للفؤاد العاني. يا سيدي يا سيدي يا سيدي، يا ما يلا فينا بجمنا. جزاك ربك عن بني الأوتان. ثم الصلاة على النبي وآله من ربي في ربي الحنان. ما قال أحمد للتجاني منشدا فإليك يا ابن محمد ناداني. Moo tax Sëriñ Habib keroog bi góor gi noppalu ko, ñu jël góor gi da ko denc ci biir suuf, ma ne ci Yàlla, waaye ku jël Muhammad def ko ci bàmmeel, keneen koo suulati warulaa jaaxal. Ndax bi Sëriñ Babacar faatoo Ñu war koo def ci bàmmeel, mag ngay daw. Serigne Babacar, Serigne Cheikh naa leen dugal leen góor gi ci bàmmeel, waaye ku suul yonent bi koo suulatu du la jaaxal. Falamma xamilna jussatal qutbi daawatan ila qabri taat qulubul wara maa. Moo tax keroog bañ ma fëggee koŋ-koŋ ci sama fenêtre, ma ne lu xew, ñu ne ma góor góor noppalu, ma ne kan, ñu ne ma Serigne Cheikh, ma ne ki ko wax, ki ma ko wax dama ko ni waxu dëgg, ndax pour man góor gi du dem. Bismil ilaay may jóg di jaar, lii laay njëkk a wax. Mboolem njabootu Sénégal, tiis fi fi dal ñépp la laal, Yàlla ko def te sañ na ko. Keroog dama tiit ci nelaw, di seet fu may génn ba aw, ma jaxla lool ngir li fi xew, kan laa di gis ba laaj ko ko. Ma génn yam ci Hëdi Mbay, ma nan ko Maktoum doomi Mbay, moom lañ fi tàggi suura Mbay, mu doon nda Mbay, mu wax ma ko. Babacar, may ma tuuti rek ma jàkkaarloo ko si ndax marché bii dama bëgg mu dégg ko. Waaw, keroog dama tiit ci nelaw, di seet fu may génn ba aw, ma jaxle lool ngir li fi xew, kan laa di gis ba laaj ko ko. Ma génn yem ci Hëdi Mbay, ma nan ko Maktoum doomi Mbay, moom lañ fi tagg suura Mbay, mu doon nda Mbay, mu wax ma ko. Yàlla fi jël Ahmad Tidiane mi Mbay tuddee Cheikh na Tidiane, daan nu jubbante joxe ñaan naan nan ko def tofon ko ko. Ku jël rasul ngeen gi mbindeef, wat naa ni doo bàyyi mbindeef. Bis ba ñu def Maktoum ci suuf, ku nekk ko jooy metit lu ko. Bis ba keroog ñépp ngi tiis ngir jaxle lool ndax xol bu diis. Ma xol ci kaw jaww ji niis ndax asamaan wane na ko. Keroog la gaañu tàmbale di jaxle naan ci sañ li le, moom rekk moo nuy dimbali ba tax ñu dal defal nu ko. Ñeewante naa keroog ku baax Abdul Amin mi jéggi mbaax, daa def lu yem ñépp ci mbaax, xam ngeen ni Cheikh waxoon na ko. Daa woolu doomam Moustapha, nan ko ñëwal yow Moustapha, yaa wutu Mansour Moustapha, moom mooy sama te xam nga ko. Wax leen fu ñuy denc sa baay, mu nan ko yow yaay sunu baay, laa jël njaboot gi fan la baay santaane woon ñu denc ko. Man Cheikh ne woon na biir këram ca penko ba mooy bërëbam, yëkkati nan puftan bi tiim fam leen waxoon ba seetlu ko. Sëñ Abdou woolu ay rakkam, sëñ Mbay Si Mansour ak rakkam, Pam Malick Caatu Mbay rakkam ak Maodo Si waxtaane ko. Sëñ Abdou naan leen Cheikh Tidiane dénkaane woon na waxtaanaan, bu fi jógee mi ngi leen di ñaan ci biiru këram ñu denc ko. Abdul Amin moo ko jullee, moo joxe ñaan nga tàmbalee, mbooloo ma ñépp mottali def seeni naan jébbal ko ko. Sëñ Moustapha tiislu na lool ngir bay ba dem weetal ko lool, Mustarshidin yërëm ko lool ndax seen cofeel ñeewante ko. Mam Cheikh Tidiane ñii mu defar, ku dem fi ñoom daa xam ni weer saa yu matee ba doon ba dar, leeram nga dem ca gindiku. Wéetal na bay Abdul Amin mi Cheikh waxoon Abdul Amin, yow doxalal Abdul Amin, man maa ngi ñaan te xam na ko. Sëñ Abdou yor ko daan doxal lu jox sëriñ Cheikh ni defal, may sa sëriñ jox na li gël mam Maodo doon jaseede ko. Bay Njaase Mbay yëg na keroog ni gor su baax dem na keroog, barzaq am na gan keroog, kër jëmb njaay wéetal na ko. Sëriñ bi yabal na la fa nga ñëw fa waxtaan fa waxtaan wu yéeme. Moo tax ma ni marsiya bi ci doomi Mbay, soppem bu baax bu sant Mbay, muy nguuda doomi Njaase Mbay, moom moo ko bind jaale ko.
Marsiya bi ci doomi mbay, soppem bu baax bu sant mbay, mooy nguuda doomi Njaase Mbay, moom moo ko bind jaale ko. Summa salaatu wassalaam ala nabi xayril anam wa alihi sahbil kiram, xéewal yi Yàlla dolli ko.
بالله من الشيطان الرجيم. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
اللهم توفنا مسلمين لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين، آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعت عنكم السوء بألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعت عنكم السوء بألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها وقوت الأرواح وشرابها الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام في الدنيا وسلام في البرزخ وسلام في الآخرة وسلام في ديننا وسلام في أهلنا وسلام على كل حال وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ñoo jiite aw askan bu dëkk ci biir commune de Kayel, Yàlla boole ñu ci ñu nekk adjoint au maire. Ba tey fépp foo dem ñu jàpp ne bu ñuy wax dañ la war a jox kàddu. Loolu nekk lu diis lool, nekk responsabilité bu mag a mag. Te wax yombul, surtout ngay wax ci kanam borom xam-xam, waaye tàmmuñu aussi suñ kilifa di toog ñu jël kàddu. Ci këru taalibe la ñu yaroo, judd ci, ñu nàmpatal ñu ci, ñu xamal sëñ bi rek ne loolu rek la, dafa nekk lu mënul ñàkk.
Mais su mënoon ñàkk doo toog jataay ñu yëkkati ay kàddu. Kon ñoo ngi lay nuyu bu baax, Sëriñ Habib Sy, di la massaw ni ko ñëpp waxee. Yoon bi sori na, jot amul, yitte yi bari na, wante at mu nekk nga fexe ba ñëw fii ci Tun ngir nàmpatal askan bi ci diine. Waaye mag ñi nga xam ne tey mënuñu joti ci yow, waaye xale yi nga xam ne xañ na mënuñ leen a jël ñoom ñëpp indi leen ci yow pour ñu barkelu jàkkaarloo ak yow. Loolu moo waral famille Maam Modou Ka organisé bés bi di ci sàkku sa teewaay ngir njaboot googu yëpp barkelu ci yow, jëriñu ci yow, toog ak yow jataay. Kon ñu ngi lay massawu ci loolu, di la ñaanal suñ borom dëgëral la bu baax, guddal saw fan bu baax a baax a baax, ba lépp li nga yéene ci njaboot gi ci Sénégal ak fii ci Tun, suñ borom defal la ci su ko sa njot. Di nuyu bu baax kilifa yi ma fekk yëpp. Maa ngi nuyu le président du conseil départemental de Kaffrine, monsieur Abdoulaye Wilane, muy kilifa macha Allah, waaye nekk tamit koo xam ne dundam macha Allah am na njëriñ. Di nuyu imaam yi ñu fekk yëpp. Ñoo ngi nuyu imaam Abdoulaye Ndaw, nuyu imaam Serigne Fallou Wilane, di nuyu kilifa yi nga xam ne teew nañ fi yëpp. Ci loolu ñu ngi nuyu tamit famille bi nga xam ne ñoo organisé bés bi, muy famille Maam Modou Ka. Di leen nuyu ci turu conseil municipal de la commune de Kayes, te ci seen njiit El Hadji Aliou Diané jiite ko, muy le maire de la commune. Yàlla dogal bés yu mel nii su amoon li ko gënal, saa yu nekk day wax ne mu teewal fa boppam, loolu mooy li ko gënal. Waaye mu nekk ci yeneen yitte foofu ci Ndakaaru, bàyyi ñu fi, yebal ñu ñëw représenté ko fii. Ba tax na bi ñuy ñëw mu boole ñu ak ay conseillers, ku ñuy wax Cheikh Cissé, moo yor lépp loo xam ne mooy affaire religieuse ci commune de Kayes, mu dëkk Kayes, ñu ànd ak moom. Waaye mu boole ñu kilifaam ak wëllëreem muy Serigne Babacar Ba, nekk doomu El Hadji Babou Ba ca Ngodi ba, mu nga ne toog en grand boubou bëla. Waaye mu boole ñu ak Modou Niang, moom tamit mu dëkk Sorokoñ, nekk conseiller municipal, bokk ci commission domaniale bi. Wante bi ñëwee ñu fekk fi Maam Ngor Ndaw, mu nekk seen doom dëkk fii ci Tun, moom tam nekk conseiller municipal ak ñeneen ñi àndal ñëpp. Di sant Yàlla bu baax ci ñëw ci bés yu mel nii, wax naa ko. Wante sëriñ bi, kàddu yi du gudd. Kàddu yi mooy commune Kayes bi nga xam ne ci lañ nekk. Maire lu nekk mu ngi koy def ci góorgóorlu ci yitte yi nga xam ne moom moo ko war digganteem ak askan bi. Loolu mën nañ ci tudd ndox mu ngi fi, jafe-jafe ndox am na fi, sànq tudd nañ la ko. Jafe-jafe yoon am na fi ci dëkk yi mag yi, waaye jafe-jafe courant tamit am na fi. Te 36 villages lañ yore, juróom-ñaari village rek lañ fi électrifié. Naam am programme bi ñuy wax AFD mu ngi fi, wax ne dana fi électrifié lu mat juróom-ñaari village. Wante buñ toogee kilifa gu mel ni yow, monsieur le maire, day wax ne nañ la wax nga ñaanal ko ci. Mu ngi ci li ko war ci dox di dem ci ministères yi ak direction yi, muy ci ndox mi, muy ci courant bi, muy ci yoon yi. Waaye loolu rek doyut, daf ciy sàkk seen ñaan, mu jàpp ne bu ngeen ci ñaanee, seen kàddu bu ci jugee, suñ borom mën na tax loolu yomb. Donc kàddu yooyu daal laa amoon yu ma doon wax, di sant bu baax, di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Asalaamualeykum. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñun ñëpp nañu wax alhamdulilahi rabbil alamina. Ñun ñëpp nañu wax alhamdulilahi rabbil alamina.
Ñun ñëpp nañu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci sangu sang yi sayyiduna Muhammad rasulullahi xayru xalqillah. Mbokk yi, amuma fi kàddu ndax maag ñi juddoo tun dafi xeewu ak ñi bokk ci commune bi, ci département bi, ci Sénégal, fëx ànd ak yéene ak ñaan dikk di taataan ñoo xem xàtte. Tey jii waxtu wii ci jotaay bii benn kàddu lañu fi déglu, mooy géeju xam-xam gii di leerub Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, di leeru ki tax ñi xam xalifa ak lu xilaafaay tekki, di missionnaire u Seydina Cheikh Ahmed Tijani, jaar ko ci silsila bi yépp ba wàcc ci maamam ju tedd ja, maam Cheikh Sidi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Ñaari kàddoom moo gën junniy baat yu fa jukki. Maa ngi ànd ak yéen ci sant Yàlla gi ñu doon sant Yàlla, de ndokkeel département bi, ndokkeel commune bi, de ndokkeel surtout mag ñi ci suuf si jotaay bii amee, ndax seen ñaan la, seen fàgguteef la. Lu mat a ñaan mag ñi ñaan nañ ko te juboon nañ ci seen borom. Di ndokkeel bu baax suufas tun ak doomi tun, di ndokkeel kon borom dëkk ak meeru dëkk bi. Waaye ala kulli haal, kurus day am digale ak bopp kurus. Imam ratib dëkk bi, ayima yi ne ci dëkk bi, jàngalekat yi, ustaas yi, sëriñ daara yi, dongo daara yi, ndey daara yi, maa ngi leen di ndokkeel, di ànd ak yéen de nuyu, de beral cër Rais Abdallahi Ndaw. Région Kaffrine yépp moo jiite imam yi. Kon kooku am na cër bu ko Yàlla jox, borom xam-xam yi nangul ko ko, ayima yi ci département bi, région bi yëpp nangul ko ko. La ko jiitu mooy ngeen ñaanal sëriñ bii toog. Képp ku fi teew na nga wax ci sa làmmiñ Cheikh Mouhamadul Habib Sy Al Maktoum. Wax leen ko, Cheikh Mouhamadul Habib Sy Al Maktoum, yàlla nañ fi yàgg te wér, yàlla na nga am 100 at yu tegu te ànd ak wér. Yàlla bàyyee la kattan gi, sago si, xel mi, namm kàllaama mi, barkel ko te wéral cëri mboolem ñi ànd ak yow. Yàlla na njaboot gi mel ni nga bëgg ñi mel. Yàlla na Yàlla tuuf la xel moo xam ne boo addoo Yàlla kontaan ca fam ne rasulullahi bég, Seydina Cheikh bég, wàllu Yàlla yëpp, mbooleem xalif yi Sénégal ñëpp bég. Yàlla na Yàlla fal la cet, Yàlla na nga jëf ba matal si. Noo ngi lay bégee. Sa ñaari kaddu moo gën junni discours. Ñun dañoo bég rek te amuñu sago ci yow, ndax xam nañu sa yéene ci jaam ñi ak jullit ñi. Si maa ngi lay ziar bu baax, di la ñaan nga ñaanal meeru dëkk bi, yàlla na Yàlla may ko ndam mook ñi mu àndal di liggéey dëkk bi, région bi, yàlla na fi Yàlla saxal jàmm, réew mi yàlla na fi Yàlla saxal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, alhamdulillahi allasi ibtadaa bihamdi nafsihi qabla an yahmadahu hamid, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, alfatihi alxaatimi nasiri alxaq bilxaq alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi wa ashaabi altayibin altahirin, wa radiyallahu an wasilatina qutbil maktumi taajil arifin cheikhi wa habibi wa xurati ayni alcheikh Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu.
Wa nafana Allah bi barakaatihi. Ixwatal mustamina wal mustamiat, ashaab al fadila wa samaha, nuhayikum jamian bi tahiyati islamiyya alawiya, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, gannaaw bu ñuy sante Maulana subhanahu wa taala, da julli ci sangi-sangi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am mbégte da leen nuyu, da leen siyaara, jiite ci nuyu bi ak siyaara bi saahibul fadila a Cheikh Mouhamadul Habib Sy, ayadahu llahu wa nasara wa atala umruhu. Alhamdulillah, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi siyaare ñëpp, daa am mbégte lool ci jataay bii nga xam ne jataayu xéwal la, da jataayu sant Yàlla. Mel ni ki ne ni ki Cheikh Abdoulaye Willane waxee léegi rek, ñëpp war nañ sant Yàlla, ndax jataay bi mel nii yombul de, jataay bi mel nii yombul. Ñu ngi wax rek ne tabaarakallaahu, mboolem ku fi teew ñu ngi lay gërëm, dala sant, dala ñaanal sunu borom tawfiix ak taysiir, dala ñaanal wér ak wér la ak barke. Waaye Cheikh Mouhamadou Habib Sy, ayadakallah wa nasara, yan Yàlla sàmm la. Ñu ngi am mbégte lool ci jataay bii nga xam ne yaa ngi fi ñëw muy bëgg a yàgg, yan na yàgg. Jataay bii de ki nga xam ne moo ko fi taxawal da Cheikh Mouhamadou Lamine Ka, yal na Yàlla yokk njëggalam ak leeram. Mën na maay wax ne mi ngi bëgg lool ndax fi mu nekk soriwul, te xam naa jataay bi mi ngi fi. Lii mooy li nga xam ne moo taxawal, moo taxawal bis bi. Ñu dem ba leeru Cheikh Hadji Malick ñëw te taxawee bis bi. Kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin. Cheikh Mouhamadou Habib, ñun njaboot gi de kontaan nañ, ñun waa département de Kaffrine ñun ñëpp kontaan nañu sa ñëw gii nga ñëw fii ci département bi, ndax ak yokkute la. Da nuyu tabaarakallaahu monsieur Abdoulaye Wilane, ñu lay nuyu, dala ñaanal gudd fan ak wér, ndax ku ne xam ne wóolale nga, waaye sopp nga, xari nga ci Cheikh Mouhamadou Habib Sy. Ñuy kontaan loon da nuyu maire de la commune de Kayi ak ñi fi yebal yëpp. Da wax rek suñ limee duñ matal, suñ Babacar dana ñëw wax ñi fi ñëw ñëpp, waaye kontaan nañ lool, day kontaan ci waa dëkk bi ak mboolem li wër dëkk bi. Dala xamante Cheikh Mahamadou Habib, jotaay bii nga gis ñi fi teew mooy département Kaffrine yëpp teew nañ ngir sa jëmm, da sakku na ak ñaan. Damaa dégg sànq ci chef de village, ñu ngi koy nuyu, mu tamit wax dëgg Yàlla wax na ay tawat ñu tawat ci dëkk bi mooy ndox. Waaye sëriñ bi, ñun waa tund bii de région de Kaffrine, rawatina département de Kayi, dañu sonn lool. Ndox mi neexul, facture courant yi ñu ñuy bëgg a rey, facture courant ñu ngi coupé rek Iran danaa am facture courant 5000 wala 4000 wala 10 000, waaye léegi ay 200 000, 150 000, 100 000. Boo waxee ñu ne aléer, lu aléer dañuy tappale rek. Sëñ bi na ngi ñaanal ci loolu, ñu ngi bëgg a rey commune bi, wallahi asim ñu ngi bëgg a rey dee niin wet. Kon loolu ñu ngi la koy wax nga def ci ñaan, ndax réew mi kat lu ñuy wax mooy jub ak jubal ak jubbanti. Waaye ñaanal ndax ñum te ñu jub, wala boog bu ñu jubee jubal, ah nañ jubbanti. Dama ne réew mii nga xam ne ñu ngi tegu ci ay ndaw ñu am yaakaar, Ñu woote jub ak jubal ak jubanti, nañ ñëw fii jubanti gaa yi. Gaa yi jubun de, walla yaasim, nañ ñëw fii jubanti gaa yi. Waaw, maa ngi jégalu mbokk yi ci kàddu yi, daa mbégte lool nag ci ñëpp ñu fi teew. Si Mbabacar bu ñëwee dana mottali kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa rida Allahi alxaalid an jamii almuminin wa radiya allahu an cheikhina wa wasilatina ila rabbina mawlana Ahmad Attijani wa an jamii xulafaihi wa muqaddamihi wa xaasatan muqaddamahu al-akbar mawlaaya Cheikh El Hadj Malick Sy, nafaana allahu bi barakatihi. Fa tabaarakallah, mbokk yi fi teew, ginnaaw bu nu sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fa tabaarakallahu, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ak ndokkeel bi Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Habib Sy Al Maktoum, xafidahullah wa raa. Di am mbégte bu baax a baax ci jataay bi, ci teewaayam fii ci dëkk bi, macha allah. Waaye di ci teg monsieur honorable député président El Hadj Abdoulaye Wilane, muy président conseil départemental bu Kaffrine, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ndokkeel ci jataay bi, macha allah. Noonu la ñu nuyoo it monsieur le maire El Hadj Aliou Diané, mbokk mi teewal fi Aliou Sine ak délégation bu tedd bi mu àndal, fa tabarakallah. Ñu ngi leen di dalal jàmm. Sëriñ bi, ñu baax ñi Kaffrine yëpp teew nañ, ñi baax dëkkee Ndukumaan yëpp teew nañ, fa tabarakallah. L'islam bi ñëpp teew nañ. Li Sëriñ Babacar Sy am ñëpp teew nañ, li Seydi El Hadji Malick am lépp teew nañ, waaye li Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ñëpp teew nañ, li sunu maam Cheikh El Hadji Abdoulaye Niass am ñëpp teew nañ. Kon Sénégal ñëpp teew nañ fi, fa tabarakallah. Ci jataay bi ñu ràññee fi ay personnalité ci diine ak ci àdduna, comme ni ñu ko waxee, président fédération Cheikh El Hadji Malick Sy Maodo ñi ngi fi teew ci njiital suñu mag El Hadji Amadou Thioban, mu nga ne toog, fa tabarakallah. Suñu mbokk Kébé Ndaw teewal fi fédération Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Président Moustapha Ndaw dafa am ngant, macha allah, waaye Kébé ñëw na ànd ak Cheikh Sy, ñi teewal fi fédération bi, macha allah. Waa daayiratul mustarshidina wal mustarshidaat ñi ngi fi teew, fa tabarakallah, seen teewaay am solo lool. Seen président ba nga nee toog, sëñ Pape Gueye, ànd ak oustaz Mor Sakhir Gueye ak oustaz sëñ Mbaye Gueye, macha allah, ak sëriñ Mor Sall, macha allah. Ñoom jotaay bi ñoo ko moom. Suñuy mbokk waa daayiratul muqtafina bi atharil abai wal ajdad ñi ngi fi teew ci njiital président Gora Ndaw, fa tabarakallah, ak Malick Ndiaye ak yenn mbokk yi ñu ko àndal yëpp, macha allahu taala. Waaye sunu baay di sunu wéetal di Cheikh El Hadj Abdoulaye Ndaw, di président association des imams, mu ngi doon toog, di mag mu baax, di ñu taxawu ci yu bare, lépp lu ñuy yëngu ci xadara bi, fa tabarakallah, muy ñëw di ñu wéttali, macha allah. Ñi ngi am mbégte bu baax ci jotaayam. Waa Abnaul Xadara Tijaniya ñi ngi fi teew ci njiital coordonnateur régional muy Saliou Seck, ànd koog Oustaz Mortala Ndiaye ak ànd koog Serigne Mara Mbaye, di njaboot ci góor gi Alaaji Birane Mbaye, moom itam nekkoon koo xam ne ku fësal la ci ëttu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Ñu ngi leen dalal jàmm, macha allah.
Ñi ngi dalal ba tey waa 100% Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, monsieur Ousmane Mbeng ak oustaz Dame Dia ak mbokk yi ñu ngi ko àndal, équipe technique bi yëpp ñu ngi ànd ak moom, macha allah. Ñu ngi koy def direct, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci jotaay bi, macha allah. Waa Abiba TV, waa Tunkara TV nga xam ne ñoom saa su nekk ñi ngi ànd ak ñun, macha allah. Waaye waa Conseil supérieur des maîtres coraniques du Sénégal ñi ngi fi teew, macha allah, ci njiital Aliou Ndiaye ak mbokk yi mu ko bokkal yëpp, macha allah. Waaye imam yi dëkkee ci gox bi yëpp teew nañu. Imam mu Afe Murid muy Serigne Mor, Serigne Lamine Wilane ma nga day toog, macha allah, nekk jàmbaar ci diine ji, waaye ci tariqa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, waaye ci mbokk gi, macha allah, muy liggéey liggéey bu am solo fee ci Afe Murid. Ñu ngi koy sant di ko gërëm ci jotaay bi. Fa tabarakallah, suñu mbokk, suñu xarit, suñu soppe nga xam ne ñoo bokkoon nekk Ndar, di Serigne Makhtar Sall, dëkk ba Dimishka, di njaboot ci suñu maam El Hadji Habib Sall. Kenn ku ne xam na ko moom it ci taxawaayam ci tariixa bi, ci taxawaayam ci diine ji, ak ci taxawaayam ci réew mi. Fa tabarakallah, moom it ma nga nee toog, macha allah, ñi am mbégte bu baax ci jotaay bi. Fa tabarakallah, mu mel ni dafa am ñaari xasida yu ñu bëggoon a yëkkati. Benn bi ñu ñoo doon jéemantu, benn bi sunu rakk moo doon jéemantu, yëpp ñu def ko ci kilifa gi. Waaye ñi sant di nuyu imam Cheikh Tidiane Ndaw, imam ratibu Kaffrine. Fa tabarakallah, moom itam comme ni mu ko waxee, jotaay bu ñu am rek bokk nañ ko moom. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di rafetlu jotaay bu baax a baax, macha allah, yàlla yàlla fay ko yiw. Ñi waxoon ne ji'na ilaykum habibal qawmi bila tarafi, zurnaaka ya waarithal maktumi fi sharafi. Ahyayta ma kaana qutbu dahri yanshuruhu min xikmatin bayna jiilil waqti wassalafi. Ha nahnu zurnaakum raajina nayla arab min rabbina alxaaliqi naahi an sarafi. Surrat qulubun bila xuznin wala kadarin min rushdikum faiqa al aqraani fi rasafi. Xud li yadan cheikhana dahran li kawnikum kahfan liman yatlubu almawa bila rajafi. Najaak nad'u ilaha alwara, nad'u ilaha alwara dawman bila sa'ami an ya'sima al ahla wal atbaa'a min alxarafi. Najaaka rabbu thara min ayni di xasadin bijaahi man rushduhu amma bila saxafi. Asbiq ilahi ala cheikhi mada dahri aw mada zamani saxaa'iba al-ismati al-uzma bila tahafi. Bushra lakum thumma bushra ahla ahmadina majhuli al-jiili turran bal wa fi lxalafi. Salaatu rabbi ala xayri lwara abadan rasulina ahmad addaa'i ila alhadafi. Salaamu rabbi ala afdali man sajada muhammadin saaxibi alxaqi walsharafi. Jazakumullah xayr cheikh. Muy suñu caatu wayjur Alaaji Malick Ka, moom itam def na benn xasida. Ah, ñi may ko ropp rek mooy itam mooy joxe xasida bi incha allah.
Qadimtu fi qaryati wal qalbu su tarabi bi sawqi man xulquhu xelmun mahal adabi. Qadimtu fi qaryati wal qalbu su tarabi bi sawqi man xulquhu xelmun mahal adabi. Qad bara allahu min axlaaqihi xasadan lakinahu layyinun fi l-ujmi wal arabi. Inna tawaadaha wal isaara siimatuhu wa sabra wal juuda misla darxi fi l alabi. Qad saana xerdan lahu an qawli si hasarin saahat wirasatuhu jahran bila kasibi. Qad saana xerdan lahu An qawli si hasarin sahat wirasatuhu jahran bila kasibi. Lisalika axtartuhu xaqan bila kasibi. Kafal hasirati xendal husni wal hatabi. Lisalika axtartuhu xaqan bila kasibi. Kafal hasirati xendal husni wal hatabi. Aya habibi laqad aqararta hayna abi lama waradta wa anta sibtu sayqi abi. Aya habibi laqad aqararta hayna abi lama waradta wa anta sibtu sayqi abi. Al yawma ahlu kahen falyafrahu farahan wallahi qad jaakum qunun bila tahabi. Al yawma ahlu kahen falyafrahu farahan wallahi qad jaakum qunmun bila tahabi. Kasaka watun juma ndukumanu ajmahayam qad ammakum musnu fadlin duna ma qalabi. Kasaka watun juma ndukumanu ajmaayam wallahi qad ammakum musnu fadlin duna ma xalabi. Tawil lahu hamrahu mawlaya rasiqana rabbi salamata min makrin wa min kurabi. Tawil lahu hamrahu mawlaya rasiqana rabbi salamata min makrin wa min kurabi. Sallal ilahu halal haadi wa hitratihi wa sahbi wa tabihin alqirati nuxabi. Ma qaala hibbun amama aljami murtajilan qadimtu fi qaryati wal qalbu suttarabi.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب النعم.